À qui la clé, muy une émission d'échange et d'orientation.
À qui la clé nag, ay borom xam-xam ñoo koy séq.
Mu tënkal ñu différents rubriques yi nga xamante ni daan ko am ci biir émission bi. Benn bi mooy maîtrise du Coran.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Moom mi nu sunu borom defal nga yonent Yàlla Aadam muy abul bashar.
Beneen bi mooy jàngat.
Ni maam dafa xëy tëdduñu ci yaram te leer gi ci moom mi ngi des ci sëtam.
Yaakaaru diine du dañ ci yow, yaakaaru tarixa du dañ ci yow, yaa Mustafa sagal nga ñu.
Mu war ñu ñëwal ci l'héritage de Muhammad.
Ku baax jafe kaay, ku ilmu itteel rek na egsi. Setul xalifaay jixaat, ku ko wuy si raw tey. Wutul lu mu am, du laaj, dafa xam valeuram te kenn du ko yab. Ku mel na ko moom amul tey. Sones bi ka xeñ jamaa la ñu am, ku mos xam. Wëral te nga seet sones bi ba xam li xew tey. Boo leen gisee ku ney tey siir lu weex la ñu def xalaama fa naaj naag rufaat ku si sax barey may. Xamal nañu riir, xamal nañu gemm ngir fo. Ku mel na tafaas yi nga noonu ko jox ma saw lay.
Wallahi.
Temple du savoir.
Parce que yaa ngi utiliser héros du savoir, nga jël une émission À qui la clé, une émission d'échange et d'orientation yoo xam ne si fondement bi c'est des valeurs religieuses, morales, nga jël ko à travers le monde ñu lay seetaan, nga ciy wax loo xam ne ku ko déglu jëriñu ci. C'est par rapport à la modernité.
Pincum tey yee tilim, kersa réer, maanu gëlëm mu ni man te gis nga tey ubbeeku bi ngay ndamoo jëm si nasaraan, ndax amal na la mucc.
Bi ci mujj mooy référence.
Waaw, kon Sëriñ Moustapha moom dafa waxoon ne yéen jigéen ñi, li ma leen di jox rek mooy nangu leen lekk suuf, ndax suuf lu bon ngeen wan, lu baax ngeen génne ko. Kon nag yaakaar naa ne chaque année ñu andil ñu marraine yu am solo.
Donc Sayyidatuna Xadija ci ñooñu la bokkoon, parce que bu ñu fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni moom mooy borom këram, avant mu koy jël comme soxna, dafa nekkoon employé di liggéey ci moom, mu koy fay. Te defe naa ci la seetloo ci moom yi mu seetlu ba li ci am am ci.
Maam Rokhaya Ndiaye nag, bi mu duggee ci biir génération boobu, ñooña la doon récupérer, muy li Moustapha Niang wax léegi, moo dal sëñ Moustapha, muy dugg ci grotte yi, di dugg ci place dancing yi pour récupérer ñu bokkaloon jamono. Loolu moo doon dund maam Rokhaya Ndiaye.